Ñëw na Sonko. En tout cas, il a encore une fois réussi le pari de la mobilisation. Dakar Arena fees dell ba ñeen ñi taxaw, ñeen ñi nekk ci biti. Muy wax nag waxu élection locale, report ou pas report, mais est-ce que jàpp nga tey bu élection ñëwaatoon, Pastef, jàpp nga ne doole gi mu amoon bu jëkkul ba léegi ni mu ngi ak moom?
Bu élection ñëwoon suba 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 suba, Pastef da koy gagné.
Pastef day gagné?
Waaw.
Foo teg loolu?
Voilà, mais nag du pare, maanaam bu doon daka gagné woon 54, bu koy gagné waat du ko dina ko gagné 40 wala 40. Maanaam doole bi moom, ku fi xam xam ni wàññeeku na. Loolu moom amul ku koy laam-laamee, mais kuy wax da ngay wax dëgg. Bu élection amoon tey si ngoon, Pastef da koy gagné.
Ah.
Waaw, mais problème bi mooy est-ce que moom dina bokk si élection yi bay gagné?
Waaw, là aussi.
Damay wax ak ñoom politiquement. Gis nga El Malick. El Malick dafa jouer jeu bu garaaw.
El Malick Ndiaye.
Waaw, suur leen 2029 fii El Malick nekk président.
Nekk candidat Pastef wala?
Nekk président de la République, waaw.
Nekk.
Li ma lay wax nag, bind ko, de la République du Sénégal.
Léegi Pastef ñoom ñoo koy fal wala El Malick day demal boppam wala luy problème bi? J'ai pas compris.
Non, Pastef ñoo koy fal. Xam nga El Malick, biñ ko démissionné loo, dafa démissionné. Pourtant El Malick bi ko fi Pastef des saaga yàggul si oto yi. Fi la leen fekk yéen ñëpp. Mais tey dégg nga, tey nee nañ ko yaay surtout Alboury Ndiaye bi, yow sa maam du woor, yow nangam sangam. Moom la ñuy tagg parce que moom moo def li Sonko bëgg. Fii ak yaa ngi def li Sonko bëgg rek, yow yaay ki gën si nit ñi. Moom it il a utilisé sa tête, boppam la utiliser, xam ne man su ma démissionné wulee, ma nekk si dans une assemblée boo xamante ni 130 députés ñoo fi nekk ba pare di samay député ba pare contre ma, fan laa jëm?
Waaw, day metti de.
Te teewul nag mu ga marqué point boo xam ne tey comme koo wax ñun la traître la, traître la. Moom wane na benn franchise boo xam ne tey bu ñu ñëwoon tey Pastef dañuy tànnaat keneen ku dul Ousmane Sonko, dañu naan El Malick la ndax gor la, parce que ñoom noonu la ñuy demee, xët-xët la ñuy demee.
Ah oui, bien sûr.
Waaw, mais doole Pastef moom, boo bëggee dégg-dëgg, wax naa ko barki démb sur le cas de Yankhoba Diémé, nu le moo war nañ ko arrêté. Nit ñi dañu am seeni choix, kenn ku nekk fu la neex dem.
Voilà.
Da ngay am, nit ñi dañuy am jabar, am ñetti doom wala ñeent, ñu divorcé, ñii ni seen papa la ñuy dem, ñii ni seen yaay la ñuy dem. War amu fa, kenn ku ne da am foo féete. Yankhoba Diémé aji mënul ànd ak Jomaay bi mu nekkee xale, ñu jàngandoo. Mu ne la bi sam papa génne àdduna, Jomaay moo téye jaat bi dugal ko si pax ni Jomaay moo ma présenté Ousmane Sonko. Ñoom ñaar ñu am problème, jo Yankhoba Diémé ànd ak Sonko, ànd ak Jomaay, ñu ni dafa wor. Kon ñoom lan lañ tuddee wor? Moom li ñu ko bëggoon def loo moom mooy wor. C'est le contraire moo doon nekk wor. Mais les mots durs daal, boo àndul ak Sonko rek mu ngi sa kaw. Loolu nag bëgg naa mu wax si ak waa Pastef, ñoom ñu waxante seen biir, ñu wàññi loolu, te ña xam ne ñaan nañ Yàlla ëllëg ñu nekk dara si réew mi, loo xamante ni nii ñuy def Jomaay duñu bëgg ku leen ko def. Waaw, te yet bi dina génn nag de, dootuñu fi nangooti ku fi saaga Jomaay, parce que bu ñu fragiliser, non, bu ñu fragiliser suñu institution ba réew mi yàqu, ñun ñoo ko yëg. Gis nga Jomaay, loo ko mënti waxal, xoola nangam laa nangam laa, boo ko fi tegoon benn mandat jëlee ko fi tamit, histoire bind na ko ba pare, te yow bindaguloo. Histoire bind na Diomaye Faye président de la République du Sénégal, histoire bind na ko, c'est fini, c'est une encre indélébile la, du dañati. Bu fi jógee, jusqu'à sa mort il perçoit son salaire, am aide de camp ak cuisinier am. Kooku lan lay perte bu fi jógee? Il perd rien.
Tout à fait.
Te ñoom ñii di wax mbooloo mi amaguñ ko. C'est gis nga 2012, Ablaye Wade dafa ne woon mi ngi 3 millions militants. Cheikh Béthio ni ko am naa 1 million talibé, premier tour lañ leen di dóor, Ablaye Wade dañ ko gagné. Moo tax man ay natt mbooloo du ma si natt nit. Mais arena bi ñuy wax dafa fees dell bay tuuru, mais bi ñuy dem entrée libre la. Pourtant Youssou Ndour entrée 15 000 la ko def, noonu la feesee wala mu ëpp ko. Léegi luy problème bi?
C'est parce que c'est Ousmane Sonko aussi.
Non, déggoo ma de, dama la Youssou Ndour entrée 15 000 la ko def laa wax, moo gën a fees loolu. Keroog am na ñu doon ñibbi seen ay voyage, autoroute bi dafa bloqué, dañ tardé seeni vol soirée boobu. Donc nañu arrêté ay mbooloo mi ma topp, mbooloo mi ma topp. Ñu si bëri koo si laaj, da ngay laaj mun la voté wu ma, ay aw ma carte, mais man waa ji daf ma neex. Ba fii ma nekk nii, bu ma génnoon léegi fii si biir salle bi, gis ko xam bu ma nekk Ousmane Sonko lay nooy, nee na ma bàyyil Sonko, bu ma ko laajoon léegi nee na voté wul. Donc bu ñu focaliser wu si mbooloo mi, nañ bàyyi li Abdou Diouf daan wax Ablaye Wade, jëm si làmb ji di bàkku, jóge si làmb ji di bàkku moo gën.
Parce que bàkkoon nañ fi ni amul lu koy tere nekk président 2024, pourtant nekk ko. Yàlla nga yeneen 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 galgal yoo xamante ni ñaanaluñ ko nag galgal, mais pour wax ni la du mbooloo mooy tax mu nekk président. Suñu borom moo koy bind sa jë nga nekk ko, bu ko bindulee ala kulli haal doo fa nekk. 2007, ku la ñu woon Idriss Seck du nekk président Sénégal, nga ni ko du dëgg. Si ñi ko fekk laaj leen. Pourtant lu tuuti moo ko yàqal. Xam nga mooy lan? Benn 20 minutes bu ko, 30 minutes bu ko Ablaye Wade recevoir au palais, moo détruire la vie politique de Idrissa Seck. 30 minutes, tout a basculé.
Ah oui.
Donc affaire Yàlla la, du affaire nit. Nañ bàyyi suñu borom subhaanahu wa taala mu xool li mu bëgg mu doxalee ko, ñu ànd si ak yar ak teggin, pour bu ëllëgee bu demoon ba nekk tamit, ñun nii la ñuy prôné bu boobaa, parce que ñun duñu saaga. Ku ñu gis mu doon saaga Sonko tamit, nii lañ lay, nii lañuy position bi la ñu am. Mais bu ñu gisee lii tey, bu demoon ba nekk nit ñi saaga tamit, bu ñu génnaatee duñu wax ni saaga leen de, mais dañ leen di rappeler ni leen bu leen fàtte ni nangam, comme ni ñu la fàttalee ni gatsa gatsa bi moo ko fi génne woon. Tey mu yet boobu daa ñëw dalaat ci kawam. Donc yooyu doon na ay misaal yoo xam ne war nañu éviter lu bëri di ko wax si ay média di ko def.
Alors, mais bala ñuy jeexal, justement un dernier point, bëgg naa ñëw ci Pastef bi nga xam ne ñoom bokkuñu gouvernement. Xam nga seen njiit daf ni biir gouvernement bi Pastef du ko représenté, mais dañoo gis seen ay DG ñoo ngi ci biir. Beneen bi des mooy directeurs généraux yi wala boog ñenn ñi nga xam ne dañoo fësal seen ak soutien ci président de la ñoom dañ leen di retiré ci seen groupe WhatsApp yi, wala ñu leen bëgg a exclure ci li nga xam ne moom moo nekk seen parti politique bi. Mais pourquoi tout ça?
Mooy manque démocratie bi ma lay wax léegi. Kon tu me rejoins, mooy yow léegi amoo droit ànd ak Jomaay, dañ lay retiré. Pourtant Jomaay, ñoom ñu ngi dàq ñële, pourtant dàq ñu Jomaay. Yow, est-ce que doo posé wu question lu tax yow ñu ni ku ñëw dàq nañ la? Est-ce que déggu moo ñun dañ dàq Jomaay Pastef?
Ah oui, j'ai posé la question déjà sax. J'ai dit que pour lu tax Pastef nañu dàq Diomaye ci parti, parce que Diomaye aussi, bi Diomaye defee.
Dama ne la Pastef mooy Jomaay, Jomaay mooy Pastef. Cette massification bii laa, bu ñu ko amee à 80 %, c'est grâce à Bassirou Diomaye Faye, je te le dis moi.
Massification bu ñu am ci.
Bu ñu am si Pastef, 90 %, 80 % loxo Jomaay moo si nekk. Yow da ngay mën a dàqee yow ñi ànd ak Jomaay, te yow nga ni Jomaay dàqaloo ko. Loolu yéen war ngeen poser wu la question si vous êtes journaliste. Kooku c'est une question. Les DG nag, je les ai interpellés. Bu ñu la falee DG, ñun fii ñu nekk am ay liggéey, bu ñu commencé liggéey ba liggéey bi xaw a dëgër, am nga ay possibilité soo bëggee leb dara dem ñu la wala ka nangam sangam. DG yi ñu ngi nekkoon ci circuit bu baax. Ñàkkul ñu si am commencé woon tabax seen kër, ñàkkul ñu si am ay prêt bancaire, ñàkkul leneen. Man nag doon naa comprendre nag Ousmane Sonko ñu dàq mu dem toog si kër góor gi, nit ñi ñëpp bàyyi. Mais li ma mënul concevoir mooy mu dellu à l'Assemblée jëli ses privilèges. Ba pare yéen ngeen toog del war a delluwaat, yéen toog seen kër di xaal 2029, te xamu leen lu Yàlla di indi. Lu Youssou naan bés bi la xasaraw boobu la bis dem na te beneen bii ñëw, xamu loolu mu àndal. 2029, rien ne vous dit que vous serez président, rien. Amu leen si benn certitude, affaire Yàlla la. Donc pourquoi yéen ngeen war a bàyyi seen ay poste parce que diw nee na bàyyi na? Mais les gens dañuy wax ni rek, mais wóor na Yàlla ils l'ont regretté. Ku si regretté wu tamit, sa famille mere na la.
Vraiment.
Sa famille mere na la. Pour lan? Parce que da ngeen war a directeurs généraux yi nag, maa ngi leen di relancer waat, maa ngi leen di lancer waat benn appel. Képp koo xamante ne da nga sentir da nga bëgg bàyyi wala tu te trouves pas dedans, bàyyi. Mais bu la benn influence dugal nga bàyyi, da nga yor sa njaboot. Après li ngay dundalee sa njaboot ak say vie, sa vie familiale, yow yaa koy gérer sa bopp, du Ousmane Sonko, du Bassirou Diomaye Faye. Donc li ngeen di def, xool leen ka ngeen tekk ci al xaq muy dëgg, mu wóor na ni li yow moom nga sentir, ëllëg doo si am benn regret. Waaw, man loolu laay conseillé tous les directeurs généraux. Boo gisee directeurs généraux yi dañ daan génn si dëkk bi di wax mbeleleel dugg kii, da nga dégg invité benn directeur général ba xam ne ñëw.
Kenn waxatu ci lu bari de moom.
Du ñu ñëw. Du ñu ñëw. Ñii nag dañuy bëgg def, dañuy jouer de cache-cache, di bëgg séduire Sonko fii bu ñu kiiwee wan Jomaay dew ma si Sonko. Yooyu moo ko nit da ngay am Sonko. Man foofu la ma neexee moom, li muy def da koy def en toute sincérité, en toute franchise. Bi mu jógee si Macky Sall dafa ni lii laay def, buñ ma dàqee lu si ma si fekk fekk ma si, looloo ko jur lii tey. Mais bu nekkoon di def noonu nii ñuy def nii, ay di dugg fii ak génn fii, mbëkk fii, di kii fii, kon lii du ko am tey. Directeur généraux yi nañ dëggal seen bopp, génn ni ñoom bu dee ay patriote lañ, waxuma ay pastefien de, parce que waa Pastef ba tey xàmmewuñu pastefien ak patriote. Patriote mooy ku xam ne Sénégal moo la tax a jóg. Bu dee ay patriote lañ, nañ toog ñu liggéey Sénégal, xam ne dañ leen jox ay postes yoo xam ne koo xam ne yow fii tey bu ma ko joxee mu Sénégal dox, Nga ni noo bàyyi naa parce que Ousmane Sonko nekku fi. Après boo ma nee patriote nga, man góomu ko. Bàyyi naa pour Sénégal suuf parce que Ousmane Sonko bokkatu si, pour benn nit la. Kon li booy bi doon wax sànq, don de soi pour la patrie, ñoom ñu bëgg a def don de soi pour Ousmane Sonko, du noonu, c'est pas ça.
Non, c'est pas ça vraiment.
Ah. C'est pas ça.
Loolu moom dëgg la, comme ñoom ñoo don de soi pour la patrie moom, il faut se limiter pour la patrie.
Pour la patrie.
Alors C'est ça quoi.
effectivement.
Merci, merci beaucoup Ndiamé Ndiack. Je vous rappelle que moom Pastef lu bokkoon Italie, actuellement kon bokk na ci ñi nga xam ne nee nañ dañoo bàyyi parti bi, mais à tout moment Yàlla baax na quand même.
Ah non, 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 à tout moment moom non, non.
Ah, loolu
Non, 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 loolu moom non, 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 man du ma def comme Bara Ndiaye. Non, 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 man je ne suis pas Bara Ndiaye pour toog nii wax nii après nga kii. Lenn nag mën naa si rejoindre ak Ousmane Sonko, du ma si rejoindre Pastef. Xam nga mooy lan? Mooy ma dem ba toog ni ligne bii mu jógee nii, suñu borom delloo si na xelam, mi ngi defar Sénégal, parce que loolu mooy patriotisme. Diomaye wax na ko keroog si discours Ablaye Wade bi. Loo bañ bañ nit, boo demee ba nga gis que ni lii ma gisoon kat, xëy na man li may xalaat, Yàlla bu mu doon dëgg, Yàlla na di bu moo fi toogee moom mooy doxal réew mi. Bu boobaa ñun ñëpp suñu président lay doon, dañuy dem aligne. Mais nii ma gis nii moom gisuma dara. Dañ di cin bu naree neex, bu baxee xeeñ neex. Fii dama gisagul ku fi boyal ba cin di bax, loolooy problème bi, waaw.
Dara boyul.
Dara dañoo boyalul, boyalu ñu, ndugguñu, yoruñ sax fourneau.
D'accord. Merci beaucoup Ndiamé Diack, merci mbokk internet. En tout cas, c'était un plaisir vraiment.